VFX footage. VFX footage. VFX.
Sans commentaire. Wa iz qulna laka inna rabbaka ahaata binnaasi, mu ngi ko fàttali bañ la waxee, bañ yonent bañ la waxee ne sa borom moo encerclé nit ñi. Maanaam Yàlla mooy muxiit, ku ne Yàlla mooy sa muxiit, muxiit mooy yaa ngi tëmb. Xam nga kuñ la tëmbal ci kii, yow nga ne ca rax si biir ndox ko ndox suuf ndox, wax ci leer na ko. Ca Badar ba yonent jëlee jembaraay sànni ko yéefar yi te Yàlla mbugal leen ci ñu fàtt ñoom ñëpp, bi doole jaaxle nit ñi, Yàlla ko firi wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama. Qu'est-ce qui a jeté la pierre? Bon, xam nga am na aaya boo xam ne gars yi d'accorduñ ci fii, mais bëgg werante rek. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Fuqaaw yi mooy tandiku dëgg bu ñuy wax sax yadullahi sax dañuy bank seen loxo pour bañ a niral Yàlla ak dara. Mais ñii doon jaayante yow ci bayatu ridwan taxta shajara, laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajarati, bayatu ridwan boobu mu ne ñang la doon jaayante yow, mais loxo Yàlla tegoon ci seen loxo, mais loolu mooy loxo baatin, mais ci kaw moom loxo yonent lañ gisoon mu tegu ci seen loxo. Ba tax ñoom jege gu jege googu mat nay bàyyi xel. Yonent nee na afdalu kalimatin qaalaha, asdaqu kalimatin qaalaha shaa'iru kalimatu Labid. Labid shaa'ir la ci jaahiliya mooy, waaye nag woowe na ala kullu shay'in ma xala Allaha batilu. Mu ne ala waawee kullu shay lu mu maa xala Allah, lu mooy Allahu rek batilu nen la. Olof bu meree la ci egg moom, waaye lu Yàlla nen la waay. Moo tax mu romb ko te gisu ba muy mer rek la koy wax. Bàyyi ne am na benn xadis boo xam ne day dimbale ni daal ci teewlu, mu ne ci moytandiku sax la. Mu ne Yàlla nee na, yonent nee na Yàlla dina teewal jaam yowmul qiyaamati ne ko yow suma jaam bi, mës naa laa ñaan pour nga jox ma lekk, joxoo ma ko. Léegi mës naa feebar, seet yoo ma. Mu ne ko yow Rabbul alamin nga feebar? Mu ne ko waaw, suma jaam sànga ma feebaroon, soo ko seet si woon la wajadtani indahu, retenir ko, soo ko seet si woon danga ma fa fekk. Dootu waxaatee noonu nag ci yenn yi. Ñaan naa la lekk nga bañ. Mu ne ko yow? Mu ne ko waaw, suma jaam sàngam moo la ñaan lekk nga bañ, te soo ko joxoon danga fekk loola fi man. Boo ko seetee fekk ko fa, boo joxee loola nga fekk ko ci man. Ba yooyu yëpp jeex. Mu ne bàyyi nag daal di geesu rek ne ah, miskin yi la jar nañoo toppatoo de. Miskin moo xam ne boo ko joxee ab tib mu dem, boo ne bés suñ ci fekk mu di la àtte. C'est une méthode. Ak ban kayfa am na yu guddi foofu, waaye dafa xas guddi quoi. Kayfa yutasawaru mimma yadulluka maseet mimma yadulluka, comme dama ko sara sax te egg guma ci nekk kon. Mimma yadulluka ala wujudi qahrihi subhanah an xajabaka anhu bima laysa bi mawjudin ma. Waaw, mooy li ma doon sara yooyu yëpp. Bokk na ci li lay tegtal ne Yàlla mooy qaahiru subhanahu, lim la xijaabee, lim la muuree, pourtant du lu nekk ak moom, lu nekk avec lui, du un plus bu tax mu muur la. Loolu nag lay nag ci kii gudd ci laajam yooyu. Mu ne kayfa yutasawwaru. Waaw, moom daf koy maanaam fukki kii moom il faut ñu muñ ko, parce que fukki argument lay joxe. Bu dee ñun romb ci rek doy na sëkk sëkk sëkk, parce que mu ne kayfa yutasawwaru moo gaa kawteef naka lay teewloof xalaateef, naka la nit di amee sax image di wax ne yaxjubu an yaxjuboo bu muural ko moom Yàlla shay'un dara, waxuta moom alladi mooy ki nga xam ne azhara feeñal na kulla shay. Sans commentaire.
Kayfa yutasawaru an yaxjubahu shay'un, moo naka ngay mun a xalaate ne dara dana muur Yàlla ba nga réere ko, waxu te moom alladi mooy ki nga xam ne zahara feeñ na bi kulli shay'in ci lépp la, par lépp la. Xam koo xam ne yaa feeñal lépp la, yaa feeñ ci lépp lépp, xam nga dara mënulaa muur. Waaw, baawul jarri boobu maanaam tajalla bi kulli shay, dara mënta am loo xam ne tajalli feeñal ko. Waaw, kayfa yutasawaru an yaxjubahu shay'un wa huwa alladi zahara fi kulli shay, naka ngay mën a xalaate dara muur Yàlla ba làq ko, wa huwa te moom alladi mooy ki nga xam ne zahara feeñ na fii kulli shay, fali zahara bi kulli shay, fii mu ne zahara fi kulli shay. Waaw, moo tax waxoon nañ la waaja ne gisuma dara lu may gis naa Yàlla fiihi aw indahu aw qablahu ba'dahu. Kayfa yutasawaru an yaxjubahu shay'un wa huwa te moom alzahiru mooy aji feeñ ji li kulli shay ñeel lépp la.
Amul lazi fii kon. Dafa am lazi kon, amul lazi foofu.
Fan la ci fan bi?
Kayfa yutasawaru Huwa alladi
An yaxjubahu shay'un. Non, waaw, non, zahara ba wali zahara mooy bi ma njëkk a wax, mooy xikma 16. Wa huwa alladi zahara fi kulli shay, fii dafa nekk kayfa yutasawaru an yaxjubahu shay'un wa huwa zahiru li kulli shay. Zahara fii bokk na zahiru li kii, da nga koo jeex ci biir gis ko, kii moom dafa présenté kale gis ko. C'est ça. Man wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, alquran la. Loo gis rek lu mu mun rek la mu xaalam ngi sabbal Yàlla. Taarifo ne ñoo mën a dégg ndeysaan loolu. Mu ne kayfa yutasawaru an yaxjubahu shay'un wa huwa zahiru qabla wujudi kulli shay, te moom mooy zahiru aji feeñ ji moom kenn qabla wujudi kulli shay'in njëkk am ak lu moo lu feeñ rek fa minhu wa ilayhi, ci moom la jógee, ci moom la jëm. Ci ëzël moom këzalo ne dama fi nekkoon di kënsu boo xam ne xamee fu ma, man bëgg rek xamee fu ma, ma bind mbindee présenté leen ñu xam ma, suñ ma xamee maa tax. Kooku hadisu qudsi la. Yooyu yëpp ci jàngale yi la. Am kayfa yutasawwaru an yaxjubahu shay'un wa huwa te moom azharu moo gën a feeñ min kulli shay'in ci lépp lu dul lépp lépp lépp. Waaw, ku gën a feeñ lu nekk dara mënu laa feeñal. Moo taxoon waa ji ne man laa wujuda li zaatihi min zaatihi fa wujuduhu lawlaahu aynu muhaali. Koo xam ne kay yow nga ne am nga waaye sàmm jógewut ci yow, du pour yow, kon mi ngi mel ni yow bu taxutoon nag ki la amal kon yow amoo. Loolu moo tax signature yi di nul quoi, gannaaw bu ñu révoqué patron, ah premier ministre ku baax la, dara wàññeekul ci moom, mais bu suy joxe la ngi rek signature booba moom daf koy, waaw, c'est ça. Moo tax dañ ko feeñaloon, waaw, dañ ko feeñaloon moo tax mu feeñ. Ibnu kii Lataiful Minan, Ibnu Atayla dafa ne bokk na ci gën a yéeme kaayinaat yi wala mbindeef yi wala phénomène yi di eggale nit ci Yàlla. Te moom dafa bëggoon a xam ndax dara nekk na feeg Yàlla ba di ci eggale keneen. Mashhad la ku ci nekk loo wax rek am nga loo ci jublu. Kayfa yutasawaru an yaxjubahu shay'un wa huwa alwaxidu alladi laysa maahu shay'un. Naka la dara di xijaaba Yàlla muur ko te moom mooy alwaxidu, kenn ki nga xam ne lenn li nga xam ne benn bi nga xam ne laysa maahu shay'un, dara àndut ak moom, rien n'est avec lui. Parce que wax daanitoom gi azalan wa abadan dara daf ko contesté wul. Kaana allah wala shay'a maahu, yonente ko wax. Am ñu ne wa huwa al-aana ala ma alayhi kaan, Yàlla nekk na te booba dara amul, ñu teg ci ne moo na ba tey bàyyi ne moo na ba tey loolu rek am. Am na ci bindikat yi ñu ne phrase boobu bokkul ci xadis bi, qu'importe, xadis lu mu wax yëpp dëgg la, mais duwul ne dëgg yëpp a ngi ci xadis. C'est ça, xam ngeen dafa wax ba mu jeex. Waaye nag par exemple tey table ji ak portable bi boo wax da nga koy fekk ci xadis bi te réalité la quand même, parce que lu mu wax dëgg la, mais bu wax dëgg yëpp nag da nga ko fekk ci nas xadis, sauf par méthode.
Yutasawwaru an yaxjubahu shay'un wa huwa alwaxidu alladi laysa ma'ahu shay. Mboolem kayfa kayfa yi bàyyi daf ko bàkkle rek jàll bi mu koy jàngale. Waaw, jaru ko, xam nga jartu firi. Fal xaqu taala waaxidun, ci jëmmam, ci meloom, ci ay jëfam. Waaw, moo tax bàyyi doon wax ne balaa nga saxal xam Yàlla, danga koy wéetal ci jëmmam ji, wéetal ko ci meloom yi, mu jox ko ko moom kenn, wéetal ko ci jëfam yi, nangu ko moom kenn, wéetal ko ci turam yi, mu xam ne moom kenn ak moom. Turo, melo, jëmm, jëf, qu'est-ce qui reste? Mu ne kayfa yutasawaru an yaxjubahu shay'un wa huwa aqrabu ilayka min kulli shay. Mu nekk la ko dara xijaabe te moom Yàlla aqrab moo gën a jege ilayka jëm ci yow mi observé min kulli shay'in ci lépp lu mu di doon. Xanaa jàngoo nga wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Hablul warid ñu ne buuma xol, mais hablul warid ci firi mu gën a gaaw te mooy circulation sanguine. Dara mënu laa gën a jege nag sa circulation sanguine. Kon nag mooy wan la misaal mi lu ko gën a jege nag, doy na waar. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa. Mu ne ci moom kat nëbbu jaru ko, ndaxte boo waxee dara ca kaw, Yàlla moom xam ne li nga biral ak sax la nëbbu. Gaa yi nag ne qurbu taala qurbu ilmin, débat fuqaaw yi ak ahlu tawxid ñëpp jege ak teew ci xam-xamam. Waaye nag gaa yi liñ gëm mooy ci xam-xamam ak ixaatatam ak shuhudam. Mais nag bul natt yow ay distance, parce que yooyu wax yi dafa soft. Xam nga am na xadis bu mos wax ne inna Allaha ma xalla fi cheyin wala gaaba an cheyin. Yàlla wàccul ci dara, fàdduwul walis dara itam. Yooyu yëpp mooy wéetal amam gi, wéetal amam gi. Kayfa yutasawaru an yaxjubahu shay'un walawlaahu lama zahara wujudu kulli shay'in, mel ni ay shay'in nga bëgg wax. Naka la ko daray làqee walaw laahu te dogante kon moom lama zahara feeñtit wujudu kulli shay'in, am ak dara, am ak lépp lëf daal. Waaw, kay xam ne bu taxtoo nag yow dara du feeñ, kon lu ñëw gannaaw gi mënu laa muur, yow yaay jéem a muuree ko rek. Waaw, inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadarin. Ay juñ mën a firi lu yàgg la. Def naa ne bon buñ yaa ajaban kayfa yadharu alwujudu fi ladam am kayfa yasbutu alxaadisu maa man lahu wasfu alqidam. Yaa ajaban neskay kayfa yadharu, naka lay feeñee alwujudu ak am fi ladami ci ak ñàkk am, wala kayfa yasbutu naka lay saxee alxaadisu ku xew wala lu xew maa man lahu ànd ak ka nga xam ne moom wasful qidami melow jëkk azalan wa abadan. Kii mi ngi door a lay prétendre ak existence gu ànd ak azal, te azal bàyyi mu ne mooy lu mës lu fi mës ta jóg. Xam nga ñoom bu ñuy bokk ñoo fuqaaw tawxiid lu ñuy wax, parce que bu ñu dàqee rek dàq ak mutlaq lañ dàq. Moo tax duñ xalaat ndax dafa wàcc ci nangam ak dafa nangam, yooyu affaire xulul waxi ñeneen la, parce que bala nga xulul da ngay yow gis loola muy xalu ci moom. Waaw, parce que nafyul siwa dafa gàttal débat bi, mais nag zawqu lay doon. Ndax ñu ne lu xaadis mooy mbindeef yi, buñ ko dëpp, buñ ko méngalee xadim rek te mooy wujudul azali, lii day daal di soyome, day daal di seey. Moo tax macha allah am nañu askan al imam Ali ibn Abi Talib, mun nañ ci tëjee, ñu ne wax na ay bayti. Imam Ali ibn Abi Talib, xam nga kooku mun nga wax ne lu mu jàng yonent ko jàngal, musa sujootal xiram benn yoon. Moo tax ñu naan karamallahu wajhahu.
Yàlla dafa teral kanam ak mësa sujjóotal xiram. Ñu ne moo ne raaytu rabbi mais bi ayni qalbi, gis naa Yàlla ci xadratu rububiyatu, mais suma bëti xolo ko gis. Fa qultu laa shakka anta anta. Li ma joxoñ nii sax njuumte la, ndax amul joxoñ. Mu ne ma ne ko amul benn werante, yow la, yow la. Maanaam am naa yaqin fi l irfan. Anta alladi xusta kulla aynin bi xaysu la ayna summa sam anta. Yow yaay ki nga xam ne bépp localisation yow yaa ko dominé, yaa ko moom. Duñu wax ne fan la. Kon yow Yàlla bi ma lay seetlu, barab amut bam naan fan la, yow a. Fa laysa lil ayni minka aynun fa ya'lamu l aynu ayna anta. Mu ne localité fu ñuy localiser moom xamut sax ci yow foo ne, naka la ñuy lay utee fenn. Wa laysa lil wahmi fiika wahmun fa ya'lamu l wahmu kayfa anta. Imagination amul place bu muy liggéey ci yow ba ñuy jéem a imaginer yaay kan. Axatta ilman bi kulli cheyin fa kullu cheyin araahu anta. Si naaliw xanaa du wax ne ma jubloo. Ma ne ko yow yaa sa xam-xam bi léem na lu nekk, lu moo mun di noonu, man dama gis ne yow la. Wa fii fanaa yi fanaa fanaa yi wa fii fanaa yi wajadtu anta, maanaam wajadtuka. Moo tax ma ne askan nañ ko, parce que nii daaw ràbbee nii, mais bu fekkee ne dafa nekk ci machad bu jaaxsoo ni mun naa ràbbee nu ko neex ay anta anta anta, parce que mun bëggul geesu. Mu ne ci suma jeex gi, ci la suma jeex gi jeexee, bi suma jeex gi jeexee nag laa la gis, laa la am. Loolu gën ci benn dialogue boo xam ne ca fin ba rek muy laaj maanaam Abul Hasan Nuuri ci sufiyanke yi, borom Risaal Qushayriya taarix la bokk. Mais laaj bi mu ko mujj laaj, wuute gi moo lay wuute groupement yi, école yi ci diine yi, lu ci Yàlla jublu. Mu ne la bëgg a feeñal kàttanam, leeral sagesam itam, ni mu amee yërma ñëweti mu daanaka waral ko. Dafa am ñetti xaaj. Mu ne ko ñii daf leen a feeñal pour feeñal ci ñoom tabeem ak baaxam, mooy ñi koy topp di def lu baax. Ñi mu feeñal leen pour feeñal ci ñoom yërmandeem ak lewetam, mooy ñi koy moy ci ñi gëm. Ñi nag mu feeñal leen pour feeñal ci ñoom meram su ko neexee, mooy ñi ko weddi te delluwuñ gannaaw. Moo tax muy def tëjali yooyu yëpp te fekk moom il est libre. Kon nag macha Allah, mën nañu yemale ci laaj boobu ndax bunt bu njëkk bi jeex na. Toujours di wax ne téere la boo xam ne dafa laaj toujours di ñëwaat ci bunt yi ñu passé, bés buñ ko mënee lu ci nekk sawab, yal nañu Yàlla bindal yool ba. Il est minuit moins 20, mais une fois encore suma xaatir daf maa jox ne attente bu yàgg bi Yàlla daf ci bëgg faj ay soxla yu mag, yal na ko matale. Nee la fayal ñu borom téere bi, fayal ñu bàyyi mi ñu ko jàngal. Ñu ngi màggal Yàlla mi ñu fi dajale, di ko ñaan tawfiq ak najaax ak salaax ak rabaax ak falaax, jaahi man lahu jaahu inda Allahi wa sharaf. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin, alhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rab, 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 amin ya rab.